Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak jéye bu rëy rëy bi nga xamante ni am na démb foofee ne ci diwaanu Mbour, rawatina quartier bu ñuy woowee 11 novembre. Foofu nag ab lakk-lakk ci benn kër daal moom moo andi juróom benn nit daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan. Lakk-lakk boobu nag mu ngi am diggante 4 heures jëm 5 heures du matin foofee ne ci diwaanu Mbour. Waaye nag daanaka sax boobee nag boo fekkee ne béy wéy na mbuus laataa ña nga xamante ni ñoo waroon sauver ñu nekk ci lakk bi daal di ñëw. Nag askan wa nga xamante ni sax ñoom ñoo yeewoo foofee daal yéex nañoo nemmeeku lakk-lakk boobee ne dañoo jékki-jékki daal saxaar di leen xeeñ ba ni ñu génnee ci seen ay kër daal gis nga nag seen kër dëkkandoo boobee ne mu ngi daal tàkk. Sapeur nag daal di ñëw itam daal di def kéem lay kattanam, waaye boobu fekk na béy wéy na mbuus, ndax nag juróom benn nit daal ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Kenn nag di sax yaay bi nga xamante ni moom ak ay doomam ñoom ñoo daal di loru ci lakk-lakk boobee ne. Ginnaaw sax itam ba nga xamante ni nag sapeur fay na lakk-lakk bi nag daal di jël néewub ña nga xamante ni ñoo ki faatu, ñu daal leen di yóbbu foofee ne ca morgue bu l'hôpital Thierno Mouhamadoul Mansour Baro bu Mbour. Donte nag jamono bii daal mënuñoo xam dëgg-dëgg na lan moo daal di andi jéeye boobee ne, ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam lu ko waral. Ci loolu sax itam daal gëstukat yu bëree bëri jàpp ne nga daal jamono bii lakk-lakk yu bëri ci kër yi li ko waral moom moo di, rawatina sax waxtu yu guddi, moo di daal téléphone yi nga xam te ne dañ koy daal di branché kër yi mbaa néeg yi di ko bàyyi noonu muy fanaanee tàkk. Loolu itam sax mën na dem nag ba jur ay court-circuit yi nga xam te ne dafay daal di lakk ay kër. Loolu nag daal nekk danger bu nga xam te ne daal dañ koy nemmeeku saa su nekk. Lakk yi daal fan yi bëri na loolu fii ci diwaanu Sénégal, ndax itam sax ci fàttali fan yi ñëw si itam daal foofee ne ca marché central bu kii itam daal lu mel noonu moo fa daal di am ba ay cantine yu bëree bëri daal di fay lakk, ay téeméeri téeméeri millions daal di fay jaare nag seen commerçant yooyee daal di koy ñàkk. Ci fàttali itam daal foofee ne ci diwaanu Diourbel itam fan yii ñu weesu benn waaye daal dinay ñàkk bakkanam ci lakk-lakk bu xaw a mel noonu ci biir otom, fekk sax moom dafa branché woon li nga xamante ni moom moo di téléphone portable am. Lu ci mënti am daal ci diwaanu Mbour nag jamono bi askan wi daal ci njàkkare tiis lañ nekk. Yoon nag ibbi na ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo nekk ci ginnaaw lakk-lakk boobee ne. Ba tey rek itam ca la nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Mbour bi yoon nag dañuy àddu ci mbiru Serigne Daara bi nga xamante ni daal moom dafa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag dañ ko daal di fekk rek ci benn bâtiment boo xamante ni pareegul, mu daal di pendre boppam jaaree fa daal di génne àdduna. Mu toll nag ci 38 at nag ñu ngi xam ne kanam moom ab Serigne Daara bu yëngu woon la foofee ne ci diwaanu Mbour, ñu ràññeekoon foofu lool. Te sax moom nee nañ sax bi mu tuddee doomam yàggul dara, waaye nag jamono bi daal daal dinay ñàkk bakkanam ba moom itam sax ab néewam daal nañ ko yóbbu ci l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour, di xaar nag ab autopsie ak ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo daal di làkkatu ci ginnaaw loolee ne. Mbokk yi, démb nag itam ci altine ji yemoo nag 2 fan ci weer décembre moo nekkoon nag bis bu nga xamante ne nag Sénégal dafa doon daal di am 15e législature, maanaam député yi nga xamante ni daal ñoom lañ faloon bisu 17 ci weeru novembre bi ñu weesu. Fépp nag ci diwaan Sénégal daal ñu daal di fay tànn 165 ci ay député yi nga xamante ni ñoom ñooy teewal askanu Sénégal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Démb nag sax Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag moom moo nekkoon njiital parti Pastef, waaye tam sax nekkoon tête de liste bi nag, moom ki suba teel nag daal ñoo rek daal di jébbal la nga xamante ni nag moom moo démission comme député. Moom nag li mu jàpp daal moom moo di liggéey bi koy xaar dafa bëri, ndax nag itam sax moom njiitu réew mi moom moo sàkku li nga dafa war a des ci wetam ngir dimbali ko ci liggéey bi. War nag moom Ousmane Sonko daal nee na daal moom dafay daal di des foofee ne ca primature. Lu ci mënti am daal moom Ousmane Sonko nag jamono bii ñu bëri doon xaarani sax mu toog foofee ne ca pencum ndaw réew ma, loolee mu jéewul am ndax moom ni Ousmane Sonko daal daal dinay dellu ca liggéey ba. Démb daal nekkoon bis bu spécial foofee ne ca pencum ndaw réew ma, waaye nag itam sax liggéey bi yéex a commencé nag, ñu bëri sax doon ruma nag Pastef sax seen biir xawoon na am ay jàppante yu sew sew yu nga xam te ne daal amoon na seen biir, ndax nag ñu ngi doon xool naan ana kan moo war a nekk président assemblée nationale. Daanaka sax 6 waxtu toog nañ ko ngir commencé li nga xam te ni moom moo di séance bi. Moom nag sax mi nga xam te ne nag moom moo di doyen Alla Kane nga xam te ne sax moom moo ëpp ay at ci député yi, moom moo daal di jiite séance boobee ne ba ni vote bi daal di amee, El Malick Ndiaye daal di am daanaka sax 134 ci ay député, maanaam ci ay député yi nga xamante ni daal ñoom ñoo ànd ak moom ngir mu daal di nekk président. 22 nag daal di bañ vote boobee ne. Lu ci mënti am daal El Malick Ndiaye nag daal dinay nekk président assemblée nationale, ñëw itam daal toftu ci ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bëri nag daal jàpp ni daal jamono bi nag Pastef daal dinay sécuriser bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di seen projet boobee ne, ndax moom président son excellence Mouhamadou Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga ca palais de la République di diriger réew mi. Waaye nag moom mi nga xam itam daal moom moo Di El Malick Ndiaye mu nga ci Assemblée nationale ngir xaar ana lépp lu fay jaar, mu daal di koy saytu bu baax a baax. Keneen itam daal ka nga xam ne itam daal moom mooy troisième personne, moom moo di Ousmane Sonko daal, mu neen jàpp daal trio boobee jamono bi ci ñoom daal ñoo war a jàpp Sénégal yóbbu ko ca kanam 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 ba daal di soppi xar kanamu Sénégal. Moom Abdou Mbow itam daal démb nag foofee ne nga xamante ni moom moo di pencum ndaw réew ma sax xawoon na fa andi benn boucan bu xaw a ndaw, ndax nag moom Abdou Mbow li mu jàppoon det moom moo di daal El Malick Ndiaye waruñu ko woon tab nag, ndax moom démissionné nag, waaye gisaguñu ba tey benn communiqué bu nga xamante ni daal dafay wane ne que nag moom mii di El Malick Ndiaye démissionné na sax ba am droit nekk nag ab député ngir toog foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom Guy Marius Sagna itam daal taxaw leeral mbir daal ne daal bu dee am na sax ak communiqué boo xamante ni daal firnde na ko, loolee mën na dem. Waaye nag moom nee na li mu doon bañ rek moom moo di lañ doon xeex ci atum 2022 foofee ne ca pencum ndaw réew ma, daal di bàyyi ay ministre ak ay DG toog ci foofee ne ci Assemblée nationale di def maanaam seen liggéey, alors que nag ñooñu sax dañoo am yeneen poste yu nga xamante ni mi ngi ci biir nguur gi. Lu ci mënti am daal, démb nag tabb nañu El Malick Ndiaye daal di koy jox bopp Assemblée nationale. Doomu Jolof bi nag jamono bi daal jàpp nañ ni que moom mooy diriger, ndax nag moom daal moom mooy ñaareelu personnalité bu Sénégal. Ndiaye mu itam foofee ne ca pencum ndaw réew daal nemmeeku nañ ne fa yenn absence yu ndaw ndaw, ku ci mel ni moom njiital République des valeurs di Thierno Alassane Sall daal moom gis nañ ni que démb ñëwul, waaye tam sax dafa daal di bind ab bataaxal nag xam ne ni que nag moom yeewe wér gu yaramam nag moom moo demeewul noonu. Keneen saa itam ka nga xam te ne nag ñëwul moom moo di kii di Barthélémy Dias. Moom nag ñoo ngi ñuy xamal ni nag dafa demoon foofee ne ci diwaanu Ndar ngir fekkee procès 80 personnes yi nga xam te ne daal dañu leen a jàppoon ci temps campagne électorale yi. Ñoom nag sax la ñu leen toppee rek maanaam moom moo di wàllum violence, waaye tam sax yor ay gànnaay di ko xeexee, itam sax daal di xoqatal ay doomu aadama. Loolu nag saa itam daal di ñàkk dëppoo ak la nga xam te ne daal moom moo di autorisation bu nga xam te ne daal moom mii di ministre de l'Intérieur defoon na ko le 22 octobre bu ñu weesu daal ngir tere lépp loo xam te ne daal ay gànnaay la ñu koy yor ci période campagne électorale. Ca procès bi nga xam te ne nag itam sax moom moo amoon démb foofee ne ci diwaanu Saint-Louis nag, ñoom avocat wu ñoo ngeen jàpp daal li ñu jàppoon te moom moo di procès boobee dañ ko daal annulé, ndax nag jàpp nañ ko nag mbir mi ci période électorale la daal di amoon. Waaye nag loolu sax moom procureur daf ko daal di bañ, daf ko daal di rejeté. Lu ci mënti am daal, ñooñee nag seen procès boobee bu ñu matul daal na takk, ndax nag ñoom daanaka sax ay vidéo yu bëree bëri daal ñu ngi koy wane di ci illustré, wane daal ay doomu aadama yu bëree bëri xoqatañ leen ñii sax itam ñu daaj ki dagg seen ay cër. Ci fàttali nag li andi woon coow li sax moom moo di turu Ousmane Sonko bi nga xamante ni yëkkati woon nañ ko ba ñenn ña nga xamante ni daal teg nañ loxo dem songu ay nit yu nga xamante ni daal ñu ngi nekkoon ci biir marché yi, daal leen di gaañ, waaye dem sax daal di yóbbu la nga xamante ni moom moo di seenub alal. Ba tey rek ci procès boobee sax itam daal beneen mbir bu xaw a mel noonu daal di am. Moom Modou Diagne nag itam sax bokk ci way juru ña nga xamante ni daal ñooñ lañu teewoon foofee ne ca diwaanu Saint-Louis ngir war leen atte. Moom nag waa gi sax dafa mujjee naal daal di ñàkk bakkanam moom Modou Diagne, ndax nag ñu ngi ñuy xamal ni que ab accident la daal di def, ndax nag moom doomam joojee di Mbagnick Diagne daal la bëggoon dem fekkee la nga xamante ni moom moo di seenu procès boobee ne. Moom waa gi nag jóge woon sax foofee ne ca diwaanu Fass Ngom, yoroon motoom daal daanaka sax dafa daal di def accident, jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Njabootam nag jamono bi sax nekk ci ñàkk rek tiis, gannaaw nag ba nga xam te ni saa itam ñoom seen baay joojee ñàkk na seen maanaam ñàkk na bakkanam, waaye itam sax si kenn seen ay doom daal moom itam jamono bi caabi daf ko féete woon ginnaaw, te loolu rek moo taxoon moom mii di wayjur woowee daal di jógee këram ngir dem fekkee la nga xamante ni daal moom moo di procès boobee ne. Dañuy dem rek ba tey ci diwaanu maanaam foofee nga xamante ni nag moom moo di Mbaaw, wax itam daal ci litige foncier bi nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko foofee ne ba des ko saa itam daal moom moo di démantelé daal benn gang bu nga xamante ni daal ñett lañu. Ñoom nag sax leen rek moo nekkoon seen liggéey, moom moo di jàpp suuf yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne di daal di jaay. Ci noonu nag lañ daal tegee loxo daal benn waaju nga xamante ni daal moom ab agence immobilière la yoroon daal di fa jaay la nga xamante ni moom moo di suuf, waaye itam sax ak kenn comme ni daal da mën a jàpp ne que moom mi ab faux huissier la woon, ak itam kenn ko xamante ni daal moom ab clerc huissier la. Ñoom ñëpp ñëpp nag daanaka jàpp nañ leen yóbbu leen ca kanamu àttekat ba bañ daal di leen placé sous mandat de dépôt. Loolu nag li ko andi sax moom moo di nag ñoom ñii dañoo commencé woon daal di jaay ay terrain yi nga xamante ni daal daanaka loolee occupation illégale la secteur du Mbao boobee ne. Loolu nag sax moom moo daal di jur ay jafe-jafe ba nga xamante ni sax itam daal ñoom ñoo di askan wi commencé boole gaa yooyee ne. Feeñal sax itam daal moom moo di huissier de justice boobee nga xamante ni daal maanaam moom dafa doon mbubboo waaye itam nekk ko. Ci noonu nag itam sax lañ ko daal tegee loxo itam daal ba daal dem këram, gis nag ay machines yu nga xamante ni ci la doon defaree ay documents yu nga xamante ni foofee ne lay daal di jaaree ndax ña nga xamante ni ñoom lay sëkk wàllum njënd meeg njaay. Ñoom nag jamono bi ñoom ñëpp daal caabi feet na leen ginnaaw, place nañ leen sous mandat de dépôt. Ki jël dogal boobu nag moom moo di juge d'instruction bi nga xamante ni moom moo yoroon dossier boobee ne. Mbokk itam daal ba tey itam dañuy daal addu itam ci mbiru viol bi nga xamante ni nag jamono bii mi ngi daal di maanaam tànkal askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ci diwaanu Comico.
Nag mu ngi dooree ci xale bu jigéen bi nga xam ne daal mi ngi wokki turu AMG. Moom nag juddu ci atum 2017 daal, moom moo daal di wax yaayam ni ko daal dafa am kenn koo xamante ni yenn saay dafay jël loxoom di foowee la nga xamante ni daal moom moo di awraam, ba ni ko yaayam nag daal di yóbbee ci gynécologue ba. Itam gynécologue ba daal di dëggal mbir moomee ne ci lañ daal di jàppee kenn koo xamante ni daal kookee ab cousin la, daal di toll ci 15 at. Lu ci mënti am daal, moom cousin boobee sax jamono bi daal nañ koy defeere, maanaam foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Guédiawaye. Itam sax amaat retour de parquet. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di sàkku ab xale bu jigéen bu nga xamante ni amagul 18 ans. Itam sax moom xale bu góor bi nga xamante ni itam daal moom lañ daal di jiiñ viol boobee nag, moom ba tey amagul sax la nga xamante ni moom moo di 18 at. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni tey moo gën a fës ci seen xibaar yi. Am nañ loolu mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun ci seen revue de presse bi nag. Waaye nag mbokk yi, du ñam ak yéen foofu, ndax nga xam ngeen ni bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci seen rubrique fait divers comme ni ngeen ko taamee di jox chaque jour. Tey nag dañuy dem foofee ngeen xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Mbuur nag lañ jëm, ndax junjoon na leen sànq ci suñu njëlbeenu waxtaan, maanaam revue de presse bi rek moo di ab benn lakk-lakk bu nga xamante ni daal moom moo daal di am foofee ne ci diwaanu Mbuur. Ñu bàyyi leen ngeen déglu mbir mi ni mu demee ak ñeneen ñu nga xamante ni daal fekkee nañu mbir mi, ñu teewlu.
Wala suñu borom bu wàcc si moom, dal si njabootam. Waaw, man mën naa ne bi ma mujjee déggante ak moom yàggul, ndax woo na ma ne dafa xaw a tawat, wax ma tawatam, ma waxtaan si ak moom, mu wax ma li mu bëgg it, man ma def sa la ma man. Mu doonoon it sama seexandoo boo xam ne mën naa ne sama complice la woon, ndax man maa ngi Dakar, moom mu ngi Mbuur. Mais soo mu fekkee Dakar man ak moom, wala nga fekk man ak moom fii, da nga naan ñii xëy na meloon naa ko moom daal noo xam ne nii dépassé woon na daal, franchement parler. Moom dafa doon def mareyeur. Côté mareyeur am bi sax daf ma doon wóolu bëri, bu joof amee jën damay ñëw ut sa jën, ma ne ko bu amee jën dama lay woo nga ñëw.
Da doon jaay jën.
Da doon jënd jën di jaay. Doonoon nag jigéen ju jàmbaare. Lii nag doon na dogal bu wàcc suñu kaw. Comme mbir mi dafa nekk nag si mbir yoon, kenn du ci mën a xuus di si sori, parce que te luñ si wax it du lu ñu xam, fekkeew ñu si len.
D'accord, nekkoon.
Non, xale yi nag man exact xaw ma si luñ doon yëngu, mais xam naa ne bon, duñu ay mag trop. Xam naa ki si mag peut-être bu amee 22 ans du ko pees passé.
D'accord.
Maa ngi tudd Aïssatou Diallo. Soxna si sama waajur bu jigéen la. Moo sama waajur ñoo bokk ndey ak baay. Daanaka taawam bu góor sama yaay la ko may, sama yaay may ma ko, man daanaka moo ma yar. Yàggul, dañuy déggante saa su ne. Dafa faraloon di may su ma woowee ne ma caca di ma.
Kër gi kañ nga fi gëj yow?
Yàggul. La am aux environs de 4 heures du matin.
Yow kan nga ko?
4 heures du matin la ma sama yaay woo.
4 heures du matin, après ci nga fi ñëw.
C'est la woo taxi pour ñëw. Ma ñëwee fekk suñu voisin yi nekk fële, ñoom ñoo njëkk a yëg fumée bi, fay nañ, mais fekk courant coupé nañ, mënuñu dugg. Bu ñu duggee fekk nañ ñoom ñu sedd, parce que ñoom dañ doon daw. Mais li ma leer mooy sama waajur bu jigéen su fattul woon, gaynde la, dina sauver ay doomam, dina sauver.
Dafa gis ni dafa fattu.
Dafa fatt. Su fattul woon dina sauver ay doomam. Te man mii su ma fi fekkoon tamit, Yàlla xam lu tax fekkuma fi, damay dee rek, waaye damay dugg, duma xaar sapeur.
Donc muy lu metti loo xamante ni sénégalais yi bi nu ko yëgee ñu ci bëri am nanu mettit. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy autorité tey yi nga xamante ni ñu ngi ñuy teewlu ak lan?
Ah, autorité yi mënuma leen wax dara, parce que ñun ñoo te amul ku nekk nanga ko xool sa bopp. Ñun ñëpp ay jullit lañ, parce que sama waajur bu jigéen moom xaarul autorité, ñàkk jariñu, parce que doomu Lébu moom liggéey lañ xam. Ñun dañoo judd fekk suñu ndey ak suñu baay di ñàkk di jariñu. Ñun xaalisu jën lañ xam, napp lañ xam ak liggéey. Xaaruñu autorité, ndax moom dafa daw a daw daw ba xëy yóbbaale njabootam. Kon nag.
Ñu ngi tolloon ci.
Mamadou moom moo ngi am 31 ans, benn at laa ko magee.
Mamadou.
Roqay 2002.
Mooy ko jigéen ki.
Waaw, mooy taawam bu jigéen. Nafi moom moo ngi ci aux environs 14 ans. Ndey Fatou 13 ans. Ki ci gën a ndaw bi moom mooy caat, 8 ans la am.
Set dal leen ak jàmm tey.
Lu bari la def suñu dund. Suñu mag la, taxaw nañu ci tous les points. Ñun Yoff lañ dëkk.
Yaayam ak sama yaay ñu bokk ndey ak baay. À chaque fois it buñ fi ñëwee it dañuy mel ni fii la ñu dëkk. Waaw, te affaire bi daal mënuñu si sori ndax.
Alors mi ngi wax.
Ay atam environ 48, 49. Ouais, sant procureur la ñuy xaar pour mën leen jébbal seen borom. Waaw, ndax tamit lu ñu mën a wax it, nañu xam ne mbir mi mbirum Yàlla la. Waaw, lu ñu mën a xam it di ko wax, nañu xam ne dogalub Yàlla la, te Yàlla moom ab dogalam nu ne la koy indee si ab jaamam. Waaw, surtout non bàyyi fi kenn à l'heure actuelle. Moom ñooñu la Yàlla dogaloon mu doon ñu mu jur si biiram, Yàlla jël leen ci benn néeg, ndax ñoo doon fanaan fii. Moom comme ni ñuy dunde waa famille Sénégal, noonu la doon dunde waa njabootam. Uuf leen si biir kër gi di nekk ak ñoom. Heure tëdd jot mu lalal leen ñu tëdd, mu tëj buntam di tëdd nelaw. Yàlla indi lii mu indi. Kon donc noonu la demee.
Kër gi
Non, am na ñeneen ñu fi dëkk, mais comme appartement bi, loo bi moom moo fi dëkk, moo occupé, moo kër papam la. Fii kër papam la. Sama yaay bi fi nekkoon fii la nekkoon si néeg bi. Bi mu génnee àddina ci la ñëw nekk fi ak njabootam. Fii salle de bain am la woon, fii saalam la woon, fi la néegu biiram la woon. Kon drame bi fii la amee si salle bi nga xamante ne boo xoolee photo yi nii ñu demee nii, yeneen yoo nga la si biti ñu génne woon noonu.
Amu leen benn indice ci lan?
Moom Amaguñ si xam-xam, ndax bon mooy li ma la wax rek, ñun Yoff lañ jógee, ñu woo ñu téléphone si fajar gi, ñu daw ñëw.
Xamagu leen.
Nii ngeen fekkee ni mbir mi, ñun bi ñu ñëw fekk nañ sax koor yi ñu génne leen ba yóbbu leen.
Jërëjëf, am na.
Dooleem nekk marieur, waaye gis nga ni nga xamante ne noonu la demee, muy fii ci appartement bi li nga xam.
Ñi xëy na meloon naa moom daal noo xam ne nii dépassé woon na daal, franchement parler.
Ci lan la doon?
Moom dafa doon def mareyeur. Côté mareyeur am bi sax daf ma doon wóolu bëri, bu Joof amee jën damay ñëw ut sa jën, ma lay woo nga ñëw.
Ah, da doon jaay jën.
Da doon jënd jën di jaay.
Ay ci mbokk yi, mu ngi noonu. Lii moo nekk la nga xamante ni daal moom moo daal di xew ci diwaanu Mbuur. Waaye nag bu ngeen déglu un peu di ngeen xam ni daal mbir mi doy na waar, ndax nag jamono bi xam nga mu nekk lu triste nag, wax dëgg fa Yàlla, ndax itam nag benn soxna yóbbaale ay juróomi doomam, ñu ñëpp ñu daal di fay jaaree génn àdduna. Loolu doy na waar ci ab lakk-lakk bu nga xamante ni daal foofu la am. Mais nag problème bi moo di ba tey daal ñoom mënaguñoo xam lan moo ko daal taal. Xam nga te sax itam man li ma ci xaw a posé wu rek moo di mbir mi ci saal bi la amee. Bu dee nag mbir mi waxtu yi 4 heures du matin la am, dafay fekkoon soit ñoom ñëpp dañuy fanaan ci saal bi, comme souvent rek bu tàngee xam nga rek dañuy xool wala doon seetaan télé ba xam nga rek ku ci nekk te tëdd rek bàyyi sa morom noonu, ndax yenn saa yi day am ci kër yi. Mais lan la maanaam lan moo ko war a taal, ba xam gaz la wala sondel la wala ba xam courant la, ndax itam gis nañu ko Sénégal ñun ñëpp la, loolu nag moom ñëpp la, ndax dañuy gis yenn saa yi ñoo xamante ni tey jii ñoom dañuy daal di brancher seen téléphone mbaa seen frigo mbaa seen ordinateur, bàyyee ko noonu mu fa naanee tàkk ba suba ngir loolu am charge ngir ñu mën tee maanaam liggéey. Léegi nag problème moo di mënagu ñoo xam ba tey jii daal lan moo daal di maanaam taal kër googu. Te ensuite tamit askan wa nga xam te ne itam ñoom ñoo dëkk foofu itam dañu leen encouragé bu baax a baax, ndax ñoom biñ ko yëgee def nañu seen kéemtalaay kàttan fexe ba ñu sauvé ñi nga xam te ne ñoo ci daal di loru. Mais malheureusement bi ñu ñëw daal fekk nañ ñoom ñëpp daal di génn àdduna, ndax juróom benn nit la, ku mag ki mooy seen yaay, ñi ci des ñëpp daanaka ay doomam lañ. Kon donc kenn rëccu ci, ñëpp ci ñàkk seen bakkan, amul itam ku ci am gaañu gaañu, ndax daal dafa mel ni kon par rapport ak information yi nga xam ne daal jot nañ ko, ñoom ñëpp ñoo ci daal di faatu, kenn rëccu ci. Léegi nag problème bi moo di ba xam sapeur teel naa ñëw ak itam ba xam ñoom askan wi teel nañoo yëg mbir mi. Xam nga yenn saa yi bu dee lakk-lakk am na, buñ ko teelee yëg rek dañuy ñëw xool nuñ ko fayee balaa sapeur sax di ñëw. Mais bu dee lakk-lakk bu am 4 heures 45 minutes ba 6 heures du matin ñu soog a génnee seen ay corps, kon lakk-lakk boobu metti woon na. Ensuite configuration kër gi ni mu configuré woon, est-ce que maanaam foofu bu lakkee Mënoon nañ ko teel a xam, ndax itam dañuy gis ni que Sénégal léegi dafa am benn mbir mu doy waar, ndax day gis nit jël këram daal di fermer lépp ba ci biir bu doon toj, ba ci biir bu doon tàkk, pour ñu yëg ko day fekk boobu béy wéy na mbuus. Kon itam daal loolu il faut que ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal jàppale ni que nag ñoom ñàkk nañ seen bakkan, génn nañ àddina, seen néew jamono bi mu ngi ci hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbuur. Di jàll bu baax a baax seen ay mbokk, ñaan leen Yàlla, Yàlla may leen xolu muñ. Waaye daal lu ci mënti am daal, mbir mi metti na lool, mbir mi metti na lool, ndax nag benn yaay ak ay doomam daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan ci làkk moom, loolu moom doy na waar trop. Instant bi nag jébbalaguñ leen seen borom, ñu ngi xaar procureur itam daal di joxe ndigal. Bu procureur nag demee ba joxe ndigal nag, ci lañ leen daal di jébbal seen borom. Waaye daal jàppale ni que nag mu nekk naqar ak tiis bu nga xamante ni jamono bii askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci diwaanu Mbuur, rawatina quartier 11 novembre, ñu ngi ko jënd jamono bii nii. Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Souleymane Camara, ziar nañ la bu baax a baax. Abdou Oustaz borom Brésil, soxna Adama Gaye foofee ci Espagne, Adja Mada Diop sama yaay bopp, madame Gaye shop, ah di Adja Komba Taïba Gaye nga xam te ni itam moom sama fidèle jaaykat la, ndax moom lépp lu ma sol ci rafet moom moo koy jaay, di ko nuyu bu baax a baax. Ah Adja Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Events, nga xam te ni décoration yi rafet yi ñoom ñoo koy kii. Waaye nag mbokk yi, ni ma leen ko waxee, Boost naturel suñu partenaire la. Maanaam yow mi am feebar wala yow mi am maanaam jafe-jafe ci sa néegu sëy, bis boo ko mosee doo ko bàyyi. Moom itam bokk suñu partenaire. Xam naa ne bu ngeen ko bëggee, woote leen ci 77 531 25 79 mbaa 77 618 62 08, ngeen ànd ko ñun chaque jour. Yéen itam boo ngeen ko bëggee dañ jox leen ko, ndax nag tar tarkaal après daal yaay raw Usain Bolt ci sa néeg, incha Allah rabbi. Kon mbokk yi, di daje suba ak jàmm incha Allah ci seen revue de presse ak seen fait divers. Jërëjëf mbokk yi, ànd ko Thierno Aboubacry Anne.